Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa abonné Habiter Sénégal. Dellu si nañ fii ñu naan Cité Sotrac. Cité Sotrac, boo ñeen ñëwee, pharmacie baa ngi ne. Donc xool leen bu baax, fii ay parcelles yu bare fi nekk, ay parcelles yu fi nekk. Fii dëkk nañ, am na courant, am na ndox. Donc gis ngeen ko bu baax a baax a baax, am na courant, am na ndox. Parcelles yi fi nekk ay 150 mètres carrés la, 150 mètres carrés. Gis ngeen dëkkuwaay yi yëpp, ñi ñëpp dëkk nañ. Donc parcelles yi ay 150 mètres carrés lañ. Donc ñu ngi am ay papiers yu ñu naan attestation de bail. Attestation de bail yëpp disponible na. Donc ñii ñëpp dëkk nañ. Donc gis ngeen terrain yëpp disponible na. Donc dafa éparpillé ci site bi. Donc ku ci soxla, mën nga ñu woo, ñu indi la fii Cité Sotrac, nga def sa visite, xool bu la site bi neexee, ñu identifier la sa terrain, nga wax parcelle bi nga bëgg boo bëggee jënd. Donc ay attestation de bail de 150 mètres carrés ñu ngi leen koy proposer. Ku ci soxla, mën nga ñu woo ci numéro yi affiché ci suuf. Waaw, parcelles yëpp. Donc pour une fois, parcelles yi ñu ngi leen di jaayee à 8 millions 500. 8 millions 500 moom la ñuy jaayee parcelle bu nekk. Donc ku ci soxla, mën nga ñu woo. Bu fekkee ne am nga disponibilité, ñu ñëw indi la fi, identifier le terrain yi, nga xool bi nga bëgg, boo bëggee def sa acquisition bu baax. Donc am na aussi accessibilité, parce que boo jëlee yoon tali bi mooy dugal directement, nga dugg Apix, dem ci VDN bi. Donc accessibilité bu baax la, te terrain yi du taa. Terrain bi, boo leen xoolee bu baax, du taa. Donc mi ngi noonu, cher abonné. Donc ku ci soxla, mën nga ñu woo, ñu indi la fii, wan la terrain yi. Bu leen fàtte aussi abonné ci chaîne habitersénégal.com ngir saa su ñu amee yeneen actualité yu bees ngeen mën cee jot.